Hello guys, tey leçon bi ñuy def mi ngi porté ci ñeenti pronouns yi: this, this, that ak those. Why do we use this and these? Lan moo tax ñuy utiliser this ak these? We use this singular and these plural as pronouns to talk about people or things near us. This singulier la, maanaam loo xamante ni benn la. These pluriel la, maanaam loo xamante ni dafa bare. Dañ leen di utiliser en tant que ay pronom, waaye bu ñuy wax ci wàllum nit wala yenn mbir yoo xamante ni daf nu jege. Exemple: this is a nice cup of tea. Lii de kaasu ataaye bu rafet la. Whose shoes are these? Dàll yi yan dàll lañu? Waaye tamit to introduce people, maanaam bu ñuy présenter ay nit. Par exemple, this is Awa, kii Awa la. These are my friends, Alioune and Bamba. Ñii samay xarit lañu, Alioune ak Bamba. Waaye nag warning, maanaam moytul, attention, we don't say "These are Alioune and Bamba." Kenn du wax ñii Alioune la ak Bamba. Lan la ñuy wax? We say "This is Alioune and this is Bamba." Kii Alioune la, kii Bamba la. Waaye tamit to introduce ourselves, to begin a conversation on the phone, maanaam ngay présenter sa bopp ci booy wax téléphone. Par exemple, hello, this is Dudu, can I speak to Wahab? Maanaam Dudu moo woote bëgg wax ak Wahab, jot keneen, mu ni ka: "Hello, this is Dudu, can I talk to Wahab?" Léegi nag, why do we use that and those? Lan moo tax ñuy utiliser that ak those? We use that singular and those plural to talk about things that are not near us. Dañuy utiliser that, moom singulier, maanaam loo xamante ni benn la, ak those, moom pluriel la, maanaam loo xamante ni lu bare la, to talk about things that are not near us. Maanaam bala ñuy utiliser that ak those, faw ñu wax ci wàllu mbir yi nga xamante ni jegew ni daf ma xaw sore. Lu si mel ni ma ni: "What's that?" Lee lan la? Wala "This is our house and that's Cheikhna's house over there." This is our house, fii suñu kër la, waaye that's Cheikhna's house over there, feenee kër gee nee kër ñoom Cheikhna la. Wala tamit "Those are very expensive shoes." Dàll yéene ay dàllu cher lañu. Waaye tamit we also use that to refer back to something someone said or did. Daañu utiliser that pour ñëw ci loo xamante ni nit daf ko waxoon wala mu def ko. Mu mel ni su ma nit waxoon ni: "Shall we go to the cinema?" Man ma ne ko: "Yes, that's a good idea." Mu ne ma: "I have got a new job." Ma ne ko: "That's great, lu baax la." Mu ne ma: "I'm very tired." Ma ne ko: "Why is that?" This, this, that, those with nouns. We also use this, this, that and those with nouns to show proximity. We use this and this for people or things near us. Maanaam ci gàttal, li ngeen war a xam mooy this ak this, buñ koy wax, faw ñu wax ci wàllu nit wala mbir yi nga xamante ni daf nu jege. Par exemple, we have lived in this house for 20 years. Dund nañ ci kër gi lu toll 20 ans. Have you read all of these books? Ndax lire nga livre yi yépp? And that and those for people or things that are not near us. Waaye that ak those for people or things that are not near us. That ak those pour bu ñuy wax ci nit wala mbir yi nga xamante ni daf nu sore. Par exemple, who lives in that house? Kan moo dëkk ci kër gee? Kan mooy dund ci kër gee? Who are those people? Nit ñee ñan nañu? Nit ñee ñan lañu? Aca guys, bu leen fàtte abonné, like te wax ma ci commentaire lan ngay xalaat ci vidéo bi.